Voilà, jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk internet, comme ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rek, bés bu nekk ñu ñëwal leen ci benn thème. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee ak yéen rek ci lépp loo xamante ni soxal na wàllum jafe-jafe baykat yi, ndax ku ne Saloum xam ne mbay la ñoom, te ku nekk xam ne ne jamono ñu toll nii li des fii ak nawet bariwul. Loolu moo waral nag tey ñu fas yéene waxtaanee lépp loo xam ne soxal na jafe-jafe baykat yi. Ñu am mbégte ak kontaante bu baax, fas yéene dalal ci Ibrahima Ndaw ak El Hadj Amadou Wilane, ñu fas yéene rek waxtaanee lépp loo xamante ne nii moom mooy jafe-jafe baykat yi, ndax ku nekk xam ne ne nawet kat mu ngi waaj a ñëw. Kon nag dañuy dem rek nuyu Ibrahima Ndaw, bu ci noppee nuyu El Hadj Amadou Wilane, door a sóobu ci waxtaan. Ibrahima Ndaw, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay Omar Samb, di rafetlu bu baax a baax waxtaan bi, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan à travers Diiné Ji TV, di nuyu sama naataango El Hadj Ahmadou Wilane, nga xam ne yàgg nañoo bokk plateau yu mel nii. Di la sant, di la gërëm, di nuyu Sénégal yépp, di nuyu monde entier bi, bàyyiwuñu kenn, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax.
Jërëjëf Ibrahima Ndaw. Kon bu ko defee rek ñu jox El Hadj Amadou kàddu gi. El Hadj Amadou, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay Omar Samb, di nuyu àdduna bi wërngël këpp, waaye ci biir nuyu boobu dañuy jël nuyu bi ñu xaasal ci kilifa diini yi ci Sénégal yëpp ak kilifa aada yi, waaye nag tamit di nuyu ñi ñuy seetaan ci à travers Diiné Ji TV partout dans le monde. Damay wax ne Diiné Ji TV law na àdduna bi wërngal këpp, jamono ji fu nekk rek ñu ñuy xoolaan. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sama naataango Ibrahima Ndaw. Comme ni mu ko waxee rek, yàgg nañoo bokk li nga xamante ni mooy plateau. Tey nag mu nekk plateau boo xam ni dafa war a nekk plateau bu ala dawme, waaye di la jaajëfal bu baax yow tamit.
Jërëjëf. Kon bu ko defee rek ñu xuusandi ci li nga xam ne moom moo di waxtaan bi. Jafe-jafe baykat yi moom leen fas yéene waxtaanee tey. Ñu gis ne dañoo toll si jamono boo xamante ne nii ku ne xam ne ne jamono neexul, ndax mbas moom nga xamante ne nii wàcc na ci àdduna wërngal këpp, rawatina fii nga xamante ni moo di Sénégal. Te nag jamono ji ñu toll nii nawet mu ngi waaj a dëgmal si, nit ñaa ngi ci tool yi di ruuj, te am na ci ñoo xamante ne nii ñañu yaakaar sa doole ñoo nga ca àll bi, ñëwaguñu, tëj nañu frontières yi. Yéen kenn ku ci nekk lan moo ciy jàngatam, Ibrahima?
Waaw, jërëjëf Omar, laaj bi am na solo te yaakaar naa thème bi nga indi ñëw na ci waxtum, ndax bu la 18 heures fekkee léegi ci Saloum, ngelaw bi muy indi muy jógee ci penku bi jëm ci xarfu bi, loolu rek moo lay won ne li des ci taw bi bareetul. Kon nag bu ñuy waxtaanee jafe-jafe baykat yi, kon loolu ñëw na ci waxtum. Li nga xam ne nag bon man moom laa ci gis mooy le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, daan na jàppale baykat yi, mais rawatina année bii ñu nekk, ndax li ko indi mooy baykat yi dañoo bay année bee ñu génn, mbay mi baaxut, récolte yi faible trop, baykat yi di ko jooy, noppeeguñu, Yàlla wàccee feebar bi nga xam ne mooy coronavirus. Kon jafe-jafe bu dooleeku ci kaw jafe-jafe la. Kon boo leen daan dimbale benn, ren war nga leen a dimbale fukk. Ah, ci kaw ndimbal loolu Omar, nit ki boo koy dimbali day gaaw. War naa dimbale baykat yi, waaye ndimbal li na gaaw. Baykat ku ne xam na ne mois de juin lay séntu taw. Kon soo ko dee dimbali te mu war a def programme, xam ñaata tool la war a bay, xam fan la war a bay, lan moo koy doy, ñaata surga la war a jàpp wala du ko jàpp, wala lu mu war a ji ci ay kal, loolu yëpp dafa war a teel. Mais soo xaaree nag bañ dugg mois de juillet, août, ngay soog a indi ndimbal jëmale ko baykat bi, day fekk jaan ji romb ngay dóor ci watati ji. Kon état bi na dimbale baykat yi, waaye na leen teel a dimbali. Loolu daal vraiment ñu ngi ko koy lancé bu baax a baax, ndax baykat yi dañoo sonn. Su fekkonte ni du wut coronavirus bi rek dañuy sonn, ndax nawet bee ñu génn rendement yi baaxuloon, ñenn ñenn ñoo amoon nawet. Kon boo leen di dimbali na gaaw, nga dimbali leen ci jiwu, dimbali leen ci engrais, ndax dañu doon gis ne Omar, baykat bi da daan bay ba nawet wàcc mu jaay lii mu xolli dencal boppam jiwu. Kooku danaan lu ma état bi jox rek damay dolli. Baykat yi xaaruñu woon dara ci état, dañuy dolli rek ci li leen état di jox. Bu leen état joxut sax, lañ daan denc ci jiwu daan nañ ci mën a demal seen bopp. Ren nag la nga xolli woon pour jiwu bariwul, Te lu ci ëpp bi feebar bi bëree tar, jaay dematu la luuma, mënatu laa def dara, ngay roppat nag ci jiw wi di ko jaay ndànk-ndànk. Am na ñu bëri tey ci Saalum, boo demee seen genn wetu jiw wi jaay nañ ko def ko dund, ndax dund gi ba léegi fii ci Saalum fii may waxee ak yow nii, gars yi jotuñ ci dara. État bi joxe na ceeb, yaa ngi gis camions yi ñu ngi chargé, ñu ngi romb guddi ak bëccëg di jaarteel, mais ku ci nekk rek da ngay dégg mu ne ah man de dund gi dama koy dégg rek. Kon dund googu nag dem jotuñu ci, jiw yi la ñuy jaay rek. Da ngay gis ko chargé ñaari saako mboq dem jaay, wala ñaari saako dugub dem jaay, wala mu jaay ci jiw yi nga xam ne moom la naroon a bay, te loolu du dimbale baykat yi. Kon niñ def ci ceeb bi joxe dund gi, waaye dund gi teelut, baykat yi jotuñu ci, néew ji doole yi jotuñu ci. Kon nañ ci da teel a jot mën a waajal suñu nawet bi, Omar Samb.
Jërëjëf Ibrahima Ndao. El Hadj Amadou, yow la ñuy jox kàddu gi rek, yow ban jàngat nga ciy def?
Waaw, jërëjëf Omar. Ginnaaw bu ma jaajëfalee bu baax Ibrahima Ndao ci nu mu introduire mu am solo lool. Ci li may wax ci li nga xamante ni tey mooy baykat yi nga xamante ni comme ni nga koy waxee dañoo génnoon dem yaxantu ji, maanaam uti dara ci li nga xamante ni moo di ci dëkk taax yi, comme ni ñu koy waxee ci français mooy l'exode rural, jógee ci dëkk àll yi dem ci ville yi, dem wuuti lu ñu am. Ba ñu demee far Yàlla gis nga wàcc fi feebar bi muy mbas mi di Covid 19 bi. Yàlla def mënatuñoo dem, mënuñoo dikk, l'état état bi décrété li nga xamante ni mooy état d'urgence bi ak couvre-feu bi. Léegi ñoom nag ñu taggatémbe foofu nga xamante ni ci dëkk bi ñu nekk, lu ci mel ni Dakar, Thiès, Mbour, mooy Touba yi nga xamante ni foofu lañ daan ne. Tey nag ñoom Yàlla bi mu defee loolu te ñu ngi fi bàyyi li nga xamante ni ay njaboot ci àll, ci fi nga xam ne mooy seen dëkk yi. Léegi mënatuñoo ñëw, taggatémbe nañ ci àll bi. Léegi tere nañ leen liggéey, lu ñu doon dundee jeex na foofu, te location bi gis nga nu mu méttee, président génn si tey di ci wax. Léegi mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne ñoom ñu ngi koy dund, bëgg nañoo ñib si mais mënuñoo ñib si. Te ku xam Saalum comme ni ko Ibrahima Ndaw waxee, jamono jii boo toogee ba ngoon rek ngelaw luy ñëw rek xam nga ne pàq baa ngi xañ. Te ni ko météo waxee ren, nee na Yàlla ji dana gaaw a taw. Kon te ñooñu fi ne nii jàq nañ, tiit nañ tiit boo xamante nii seen tool yi amul ku leen ruujal, ndaxte ay borom kër lañ wucc fi seen njaboot dem liggéeyi pour indil seen njaboot daan yónnee. Léegi mënatuñoo yónnee, mënatuñoo ñëw ba sax fii nga xamante ni ci Saalum tey ñooy jël xaalis da leen ko envoyé pour ñu see mën di dund, dafay seen location, ndaxte liggéey duñ, tëj nañ marché yi. Mu nekk jafe-jafe boo xamante ni daal yaakaar naa jéggi na dayoo. Léegi nag tey rek boo dégloo rajo, yaakaar naa ne yaa ngi koy dégg lu mat 80 yoo xamante ni ay jeunes lañu ñu nekk foofu ci Dakar, ci Padoa. Nee nañ ñoom dañoo bëgg ñib si, nee nañ état dimbale pour que ñoom ñu mën a ñib si. Lu mat 80 personnes. Nee na am na ñoo xam ne sax dispersé wu nañ, génn nañ ne dañuy topp yoon wi rek ñoom pour ñib si, rien que nañ gàddu seen saak jël yoonu ñib si. Loolu nag fu ni nii nag dañuy wax ne responsabilité bi ci état la, waaye à travers ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye, ñu koy ñaan ak bépp préfet, gouverneur yu nekk ci région yi wala ci département yi, ñu dimbale waa Saalum gi. Ndaxte ku wax Saalum nga xamante ni tey mooy centre Sénégal, te moom mooy bassin arachidier bu ñu ko waxee, maanaam ñi dàq bay ci Saalum lañ nekk. Wax dëgg Yàlla, ku ne Fatick na Kaolack na Diourbel na Kaffrine, yaakaar naa ne ñooñu buñ dindee seen loxo ci mbay mi, yaakaar naa mbay mi du dox, te mbay mi mooy doxal Sénégal. Te boo xoolee secteur yépp, ñetti secteur la: primaire, tertiaire ak li nga xam secondaire ak tertiaire, muy wàllu transport bi ak wàllu agriculture bi ak wàllu commerce bi. Yaakaar naa ne loolu nekk na loo xam ne daal jafe-jafe la ci population bi.
Yéen lan ngeen jàpp ne léegi maanaam moom mooy solution bi daar daar? Comme léegi nawet moom li ci des moom fi mu nekk bareetul. Yéen lan ngeen jàpp ne léegi mooy solution bi? Parce que jamono bi ñu toll nii tëj nañu frontière yi, ah xale yi ñu ngi ci àll bi bëgg nañoo ñëw, mais yéen lan ngeen jàpp ne carrément moom mooy solution daar daar bi pour xale yi ñoom mën a ñëw rejoindre seen i kilifa waaye dem ci tool yi jàppale ji leen?
Waa jërëjëf Omar, loolu comme ni ko El Hadj waxee rek, yaakaar naa ni baykat yi ñoom ku ne xam na ne am nañ habitude bu ñu roñee ngooñ ba forman ko sàkket seeni kër, ci ñi nga xam ne seen kër yi ay sàkket lañ, dañuy dem, ñii dem Touba, ñii dem Dakar, ñii dem Thiès, ñii dem ci grande ville yi pour liggéey yi wuti doole. Wut doole boobu sax dañ daan dem, ren dafa sooxe lool, ndax dañ daan dem ñoom ñooy liggéey di yónnee ay saako ceeb, di yónnee dund gi ci seen kër yi. Ren ku ci amoon doom ju génn da ngay mujj sax yow yaa koy yónnee xaalis. Bëri na ñu bëri tey ci Saalum seen doom ya nekk Dakar wala ya nekk Thiès, ñoom ñooy obligé di foraatu di jaay jiw wi Di leen ko yónnee Dakar gañ nekk, ndax fañ nekk liggéey te dañuy fay foofu luyaas. Foofu duñu leen comprendre, dañuy fay foofu luyaas, dañuy jënd añ, war a jënd reer, war a jënd ndékki. Xam nga fii ñi nga xam ne ñu ngi tey coronavirus bi muy ñëw da leen a fekk ci seen kër bàyyi ñooñu ak lu métti métti danañ def pexe ak seen waa kër. Bu ñuy am fonde danañ ko lekk, bu ñuy def mbaxal danañ ko lekk, lépp luñ mën a lekk rek pour avancer danañ ko def. Mais ki mu fekk Dakar wala ki mu fekk Thiès te liggéeyul, ñu ngi ko tëj foofu, kër gi mu nekk dafa luye woon, kooku fu mu mënul jaar bu weer dee le 5 borom kër gi dina ñëw ne ko location di nga fay. Bët bu set dina añ, dina reer, dina ndékki, dina sangu. Kon kooku loolu yëpp ànd ak liggéeyut nga toog ko ci kër ak jàmbur, dëkk ak jàmbur, loolu jafe-jafe la koy indil. Kon day mujj ñi nga xamoon ne dañoo demoon wuti fii ñoo leen di yónnee li ñuy dundee foofu, yónnee leen paas, yónnee leen lépp pour ñu mën a ñibbisi. Kon président na seet pexe am na ci kaw waxtaan. Bu ñu waxtaanee ak ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye, danañ seet yoon yi nga xam ne moom la ñuy def ba baykat yi ñu mën leen a indi ñu ñëw dellu si ci tool yi. Ndax man gisuma ne après coronavirus bi, gisuma ne réew mi mën na jotaat koom-koomam te du mbay mi. Mbay mi rek la war a renforcer pour mën a jotaat koom-koom bi nga xam ne perte na ko ci biir durant pandémie bi yëpp. Kon faaw mu def pexe ba baykat yi mën a dellu si ci tool yi, ñëw jëlaat seen place bay. Ñu ñaan Yàlla mu defal ñu nawet bu woom, nawet boo xam ne dañuy am rendement bu meilleur incha allah.
Waaw, fu Ibrahima Ndaw daan la foofu lay rebondiraat ci côté boobu noonu. Di wax ne bu ñu waxee ne président wala dañoo wax ne dañoo bëgg consommation locale, maanaam di bay di dundee suñu biir. Bu fekkee ñi war a bay tey ci Sénégal ñu ngi leen téye ci comme gox yooyu ma lay wax, te tey Saloum moom damay wax ne bu ñu waxee Saloum rek wala ci Sine Saloum wala région yi ma wax noonu ci bassin arachidier bi, ñoo ñuy ëppale lu ñu bay ci Sénégal. Tey bu ñu leen téye foofu, est-ce que mbay mi dana dox? Te ñi war a bay maanaam mooy jeunes yi. Xam nga paa yi léegi ñoom jeexal nañ, xale yu ndaw yi mënuñoo bay, ñi am doole ñoom ñoo mën a bay, te ñi am doole ñu wuuti woon tey doon dimbale seen njaboot, ñi dem tey ñi téye leen ci àll mëntuñoo ñëw. Tey bu ñu leen téye foofu ñi noor fa ba nawet fa ba nawet bi jeex, kan mooy bay ci Saloum? Kon yaakaar naa ne réew mi kon dana gën a desaat ginnaaw. Comme que mbay mi lañ bëgg suqali ba tey lire nañ ci journaux yi ne président Macky Sall pour préparation bi nga xamante ni mooy campagne agricole bi 2020 2021 mu ngi joxe 60 milliards yoo xamante ni franc 60 milliards CFA, franc CFA yoo xamante ni da koo bëgg jël ci wàllu mbay mi, comme le ministre de l' agriculture et de l'équipement rural, pour mu veiller optimal ci li nga xamante ni mooy financement yi ci wàllum li nga xamante ni mooy volet engrais bi ak équipement yi nga xam ne dañ koy bayee. Kon yaakaar naa ne bu demee ba financé 60 milliards, te ñi ko 60 milliards yooyu pour ci campagne agricole yi, pour ci wàllu lu ñu war a jumtukaay yi ñu war a bayee ak engrais beeg yooyu noonu yëpp, yaakaar naa ne bu fekkee nu jumtukaay bi ñëw na tey, bu fekkee dañ la wax ne la demal am nga loo bayee, fas yaa ngi fi, machine yaa ngi fi, lépp a ngi fi, te amul ko ko jëfandikoo, yaakaar naa ne loolu amul njëriñ, amul sens. Li am sens kay mooy nañu dimbalee ñi nga xamante ni tey, ndaxte ma damay wax en tant que Saloum Saloum, en tant que baykat, te xam li nekk ci tool yi, xam période bu ñu ko war a defee, heure bi jot na, nit ñi bëgg nañoo ñëw waaye amuñ pexe. Am na ñoo xam ne tey dañuy wax ne dañuy jënd vélo sax, dem jënd vélo 15 000, pédale ko Mbour ba Kaffrine pour mën a ñëw rek dem tool, dem bay seen ruuj seen àll bi. Am na ñoo xam ne ci àll bi ñu nekk doon yónnee xaalis pour jënd tool fii, bu ñu ñëwee fay ruuj mi, ñu ruujal leen ñu dem bay. Loolu yëpp amatuñ ko, waaye nañ leen dimbali ngir Yàlla ak yonent bi pour ñu jëm la ñu seet. Mais ku ko defal étudiant, jëlal ko bus, mais étudiant mais gëntu fort citoyen la comme ni mbaykat bi leen citoyen. Étudiants yi ci biir étudiants yi ay baykat lañu, seen papa yi lañ jur ay baykat lañ, Saalum Saalum yaa ngi jël leen leen bis ñu ñëw. Élèves yi nga xamante ni war nañu ubbi le 2 juin, élèves yooyu tamit fu ñu nekk, ñu nekk Dakar, ñu nekk Ziguinchor, ñu nekk feneen, war a jàng ci Kaffrine, wala jàngee ci Touba, wala jàngee ci feneen, ñun dañ leen jëlal bis. Enseignants yi war a jàngale, professeurs yi dañ leen jëlal bis ñu dem. Mais état ni mu ñu taxawoo ñooñu, waaye na taxawoo nag wax dëgg Yàlla, comme ñun ñëpp ay doomu sénégalais lañ, nañ leen dimbale ngir Yàlla ak yonent bi, taxawu leen ñoom tamit ñu mën a ñëw rejoindre seen famille, ñëw mën a gis seen njaboot, su ko defee ñu mën a dem ci tool yi bay. Te waaye nag dem ñëw bi tamit ay condition la. Pourquoi ay condition la? Ndaxte ku xam xam ne ñu ngi ci feebar boo xam ne nii laal na adduna bi wërngal këpp, laal na Afrique, laal na Sénégal, ndaxte ñu ngi toll ci 13e décès. Wax dëgg Yàlla ci 1000 cas yoo xamante ni ay positif la ci Sénégal depuis le 2 mars. Ay pexe la ñuy jël, état day jël benn stratégie, benn pexe. Su ko defee pexe boobu muy jël, Maanaam tey ñi nekk ci fa nga xamante ni tey mooy Dakar, ñi nekk Touba, ñi nekk nii, nañu dem regrouper ci préfecture ba wala ci gouvernance ba wala ci mairie ba, ñu def liste koo xamante ni tey Saalum Saalum ba war a ñibbi Kaffrine wala ñu war a Touba wala ñu war a dem feneen war a bay, nañ dem ñu ku bëgg kii nañ bindu. Liste yi commencé na. Bu fekkoon ne tey liggéey am na, nit ñi noonu la ñuy bindoo, ñu dem bindu foofu. Bu ñu bindoo foofu ba pare, ñi dem Kaffrine xam nañ leen. Su ko defee ñu jëm Kaffrine, ñu wutal leen bis bu jëm Kaffrine, ñu ñëw, ñu jëm Touba, ñu wutal leen bis bu jëm Touba, ñu ñëw. Balaa ngaa dugg ñu testé la. Bu ñu la testé, bu fekkee da ngaa positif ñu téye, bu fekkee da ngaa négatif ñu indi la. Bu ñu ñëwaatoo ba Kaffrine wala Touba wala ñu testé waat la, su fekkee dara amul wala ñu téye la 14 jours balaa nawet bee ñëw nga dem dellu sa njaboot dem bay. Man daal léegi yaakaar naa ne loolu suñ ko defee danañ arranger population bi, te population bëgg nañu ko lool te ñu ngi koy joytu.
Jërëjëf. Mu mel ne nag léegi yegg nañ ci li nga xamante ni mooy seen jeexitalu émission bi. Aywa Ibrahima Ndaw, lan ngay tàggoo?
Waaw Omar, li may tàggoo daal lenn la.
Ak looy ñaaxaat ci baykat?
Waaw, comme li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, muy ci wàllu mbay mi, dafa am point boo xam ne bu essentiel la. Ndax booy dimbalee baykat yi, état bi bi muy dimbalee maanaam ci wàllu dund gi, dafa ne ñi amul doole lay dimbale. Kon buy dimbale baykat yi ci wàllu jiwu, na fexe baykat yi jot ci. Mais ñun fii li ñu seetlu mooy bu ñuy séddalee jiwu yi, bay daa nekk tuuti mooy dem ci baykat yi. Ay quelques kilos la ñuy jël, wala ngay gis kër gu mag ñu jox la benn saako wala ñaari saako, loolu amul njëriñ. Bu ñëwee jaaraat ci borom doole yi ñu jëndaat ko.
Ñoom dañ koy jënd léegi, format ko léegi.
Dañ koy jënd léegi dem jaayaat ko. Kon jiwu yi, état bi mi ngi génne jiwu at mu jot, état bi dina financer jiwu bu baree baree bari, loolu ñëpp di ci teg seen i bët. Dina financer engrais bu baree bari, ñëpp di ci teg seen i bët. Mais lu ci ëpp du baykat yi duñ ci jot. Borom doole yi ñoo nekk ci réew mi. Bu jiw yi ñëwee, engrais bi ñëw, ñu intercepté ko, di ko séddoo waat, di ko jaayaat ci seen biir. État bi na teg ay mesures yu wér, baykat yi lay dimbali, na fexe ba jiw wi baykat yi jot ci, bu mu jaar ci benn borom doole. Képp koo xam ne sa 4x4 ngay gaare.
Est-ce que jotul sax ni mu def ceeb beeg yooyu noonu jox ko armée bi?
Très bien, mu def mu jox ko armée bi, jiital ci gouverneur yi, ñu séddale ko ci anam bu normal. Ndax fii dañuy seetlu ne bu ñuy séddale jiw wi, ngay gis ñoo xam ne seeni oto la ñuy gaaree, sol seeni costume, ñëw taxaw, gerte gu génn nga jënd, gerte gu génn nga jënd, ba mu yàgg baykat yi duñ ci mën a jot. Kon borom doole yi na leen état bi teg bët, surveiller leen bu baax a baax. Ñu ngi ñuy rey baykat yi. État bi dina génne jiw yi, mais baykat yi duñ ci jot. Ci borom doole yi lay jaar, ñu dañuy néewal doole fu ñu toll, fu ñu toll ñu ngi ñuy néewal doole. Loolu daal maa ngi ciy ñaax président, mesure yi mu teg ci ceeb bi na ko teg ci jiw yi, baykat yi mën cee jot bay. Ñaan Yàlla mu may ñu nawet bu baax, nawet bu barke. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Loolu rek laa doon tàggoo Omar Sow.
Jërëjëf Ibrahima Ndaw, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ca biir wax moom buñ koy résumé rek dafa mel ne maanaam les plus forts mangent toujours les plus faibles. Aywa El Hadj Amadou, looy tëjee yow?
Waaw, jërëjëf Omar. Comme fi ndaw terminé rek, foofu lay jeexalee tamit ci wàllum jiw wi. Yaakaar naa ne ñun li ñuy wax lu réalité la, maanaam lu ñu xam la te lu ñuy dund la fii, suñ parents yi di ko dund, ñu ñëw dool yi di ko dund. Borom dool yi toujours bu jiw yi ñëwee, li ñuy wax les opérateurs économiques, ñoom ñooy jël li nga xamante ni mooy jiw yi di ko seet nañ koy defee ba da ngay gis koo xamante ni kër gu nekk ñaan la bopp kilo lay am wala 2 kilo wala 3 kilo. Yaakaar naa comme ni ko président defee si séddaleem jiw mi, si séddaleem dund bi, nga xamante ni am na transparence bu baax a baax a baax a baax. Te tamit séddale boo gis rek dana am jafe-jafe, ndax si dund bi sax gis nga ko ci bourse familiale la ñuy wax, waaye boo xoolee ci biir bourse familiale yi dangay gis kër goo xamante ni tey nit day fay ko sax weer, borom kër ga am, doomam yépp am. Ci biir kër gi nga gis ñetti borom kër yoo xam ne ni dañ leen fay bind ñuy fayee ko li nga xamante ñuy am ci li nga xamante ceeb bi. Ndaxte dañuy wax ne ba affaire bi ñëwee, bourse ba kii bi dund bi ñëwee, si la mbir mi gaaw a lëla yépp feeñ uññee ko nag, ndaxte ñu amoon bourse ñu bëri amoon bourse waaye xamuñ ko, waaye léegi xam nañ ñi am bourse ñu amul bourse, te yaakaar naa ne loolu tegu ci yoon. Kon état bi su ko defee mu gën a revoir bu baax a baax a baax a baax séddale mi, muy jiw mi, lépp lu muy def rek na ko gën a kii. Foofu rek la ñuy jeexale kon di wax ne ci li soxal li nga xamante ni tey mooy feebar bi di mbas mi di coronavirus bi, ci mesures yi nga xamante ni tey mooy geste barrières yi ak li nga xamante ni tey maanaam méthode bépp méthode bu ñuy jël di ko xeexee corona bi, yaakaar naa ne chaque jour rek docteurs yi ñu ngi ci digle yi te population bi ñu ngi koy jëfee, ñu ngi koy jëfee bu baax a baax a baax a baax. Ndaxte nag lu ñu digal ñu ngi koy def, waaye tamit dafa am loo xamante ni tamit population bi tamit bëgg nañu ko. Ñoom tamit dañuy ñaan ci état bi Maanaam ci li nga xamante ni dañ ko tëjee saa su ne, maanaam si jumaa yi tamit dañuy dimbale, comme que école yi ñu ngi koy ubbi, nañu dimbale mesures yi ñu jël si école yi, nañ ko jël def ko si jumaa yi. En tant que nag musulman, en tant que jullit, ñun nag loolu wax dëgg Yàlla dañu koy ñaan état bi, bu fekkee suñ kàddu mu ngi koy dégg wala ñu koy dégg te man ci dara, nañu dimbale ngir Yàlla yonent ba ñu ubbil ñu jumaa yi, su ko defee nit ñi mën a dem dellu ci seen xarakaat yi. Jërëjëf Omar Samb.